Fii ba nit ñi wàññee ko, ma dolliwaat ñaan. Waaw, alors loolu rek laa ci amoon. Ma appel moom, sant naa ci Yàlla, sant naa ci it jullit yi tam ak waa alulaay, waa Seydina Limaamu, ni ñu wuyoo appel bi ren ak ni mu mel. Ak dëgg Yàlla, man ni sama xol sedde sax mënu ma ko wax. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw fii di taxaw, lu mu kat-kat ngeen mën a puus ba ngeen mën a jël itam, maa ngi leen di sant, di leen ñaanal ci Yàlla li gën yéene seen liggéey, Yàlla na ko Yàlla àggal. Maa ngi ñaan Yàlla it ñu toogaat fii weer wi déwén, ba ñu toogaat nii ñuy dolliwaat ñaan ci lii.
Mais papa, jamono ji boo duggee ci barab bi nii, lan ngay yëg?
Man moom jaruma ci topp, ndax man moom nun waa kër Seydina Isa jaruñ sax kuus diñu laaj ci loolu. Waaw, ndax man sama baay Seydina Isa la ñu ko tuddee, dégg nga. Nun sunu maam dafa topp woon Seydina Limaamu ba mu ñëw fii, delluwaatul fii, fii la ñu ko denc. Kon nun moom bu ñu duggee fii, wax dëgg Yàlla, man bu ma toogoon fii ba suba itam du ma soxla lekk, du ma soxla naan. Yàlla xam naa ne li nekk fii mën naa ci dund, mën naa ci dund, mën naa ci dund.
Lay jaajëfal bu baax.
Waaw, incha Allah. Yàlla.